Ñaata waxtu ngay def ci YouTube di tourner di zapper te doo gis lu am solo?
Ñaata waxtu tourné di zappé te
Hey, bu mu la talati ak suñu chaîne bu bees bi di Naby Diaspora TV, wéetaay jeex na.
TV
Di nga fa mën a seetaan ay waxtaan yu jëm ci xew-xewu jamono yi Oustaz Adama Mbaye borom salaam di fa def, ay waxtaanu Cheikh Darou Gaye yi lay gën a dolli ci yeetaange ci naka la jàmm di def ba rafetal digganteem ak moroomu jullitam, ay waxtaanu Mame Mbaye Laye, tàggkatu yonente bu mag bi sallallahu alayhi wa sallam, ci émission bi di yóbbalu bés bi, ak ay waxtaanu Soxna Fatima ci lépp luy xew ci ay ñaawteef ci àdduna bi.
Bay borom salaam di fa def. Digganteem ak moroomu jullitam. Sallallahu alayhi wa sallam émission bi di yóbbalu bés bi. Say ñaawteef ci àdduna bi.
Kon nag xam nga li nga war a def, bësal fii ci kaw pour dem abonné wu gaaw ci suñu chaîne bi di Naby Diaspora TV ngir nga mën a bokk ci ñuy njëkk a jot ci vidéo yi di ñëw.
Kon nag war a def fii ci kaw bu dem abonné wu gaaw nga jot ci vidéo yi di ñëw.
Te Naby Diaspora TV yamul foofu. Boo amee sa événement wu diine, moo xam muy gàmmu, ziar, ay jàng ak yeneen ak yeneen, woo Naby Diaspora TV mu couvrir ko, jëlal la image yu rafet, montel la ko, publier la ko ci numéro bi di 77 773 94 83.
Diaspora TV boo amee jàng montel la ko
Ak Naby Diaspora TV, ay émission yi lay yee te amal la njëriñ bu baax a baax.
te amal la njëriñ bu baax a baax.
Pour nag ñi nga xamante ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, liggéey bi ñuy def, service bi ñuy joxe, wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci 77 773 94 83. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am ay clients yu bari. Kon nag bul tardé, wooteel gaaw.
Wooteel gaaw.
Bi Ismaël amee atu ànd ak jàppale papam di foo, Ibrahim daf ko ne: "Oo sama doom, Yàlla mu màgg mi daf ma digal."
Yàlla mu màgg mi daf ma digal.
Lan la la digal, papa?
Lan la digal, papa?
Yàlla mu màgg mi daf ma digal ma sacrifier la ngir moom.
Yàlla mu màgg ma sacrifié
Allahu akbar! Doom ji mu xaar ay at soo ko am la ko Yàlla mu màgg mi digal mu rendi.
Màgg mi digal mu rendi.
Est-ce que Ibrahim dina def loolu?
Ibrahim
Est-ce que Ibrahim alayhi salaam dina rendi doom ji nga xamante ne toog na ay at soo ko am?
toog na ay at soo ko am.
Doom ji tamit mbaa dina ko nangu?
Tamit
Est-ce que doom ji di Ismaïl dina nangu ñu rendi ko ngir Yàlla mu màgg mi?
ko ngir Yàlla mu màgg mi.
Sara tamit fan lay mujjee? Est-ce que Yàlla mu màgg mi may na ko doom balaa moo gaañu?
Ko doom balaa moo gaañu.
O sama doom, Yàlla màgg mi dafa digal ma sacrifier la ngir moom.
Ma sacrifié
Ibrahim alayhi salaam ci gént la ko xamee.
salaam si
Imagine ndigal suñu borom ci Ibrahim ngir mu rendi doomam, doom ji mu xaarayaat soog ko am.
xaarayaat soo ko am.
At yi Ismaël amoon commencé na di foo ak di ànd ak papa ji.
Foo ak
Si la ko ne: Yàlla màgg bi dafa digal ma sacrifier la.
ma digal xoolal
Xoolal ma réaction doom ji: O sam papa, defal liñ la digal, dinga ma fekk bu soobee Yàlla ci muñkat yi.
soobee Yàlla si muñkat yi.
Allahu akbar! Xoolal ma épreuve boobu, xoolal ma test boobu, ne ko woon kese ay wax, waaye lu am la dëggantaan.
Wax waaye lu am la dëggantaan.
Doom ji nee na papa ji: O sam papa, defal li la Yàlla mu mag mi digal.
Papa ji la Yàlla
Bi ñoom ñaar ñëpp nangoo ndigal suñu borom bi, Ibrahim dafa teg benn xeer ci suuf si, mu andi doom ji daal di ñawal paaka bi.
ngoon teg benn
Bi mu ñawalee ba paaka bi ñaw, doom ji dafa ne papa ji: O sam papa, defal sama kanam mu jàkkaarloog suuf si.
ci daal doom ji kanam mu jàkkaarloog suuf si.
Papa ji laaj ko lu tax.
Papa ji laaj
Ismaahil ne ko: ngir nga bañ a gis sama kanam balaa ngay hésité.
kanam balaa ngay hésité.
Ibrahim xalilullah alayhi salaam rëdd na paaka bi ci baatu doom ji, waaye paaka bi daggul.
Ji waaye Ismaïl newee kon
C'est la Ismaahil newee kon: O papa, forcel bu baax, ndigalu suñu borom mu màgg mi la.
suñu borom mu màgg mi la.
Ibrahim forcé jéem ko rendi, waaye paaka bi daggul.
Rendi waaye Ibrahim
Ibrahim réussir na épreuve bi. Ci la déggee benn woote, mu xool kaw asamaan ne: Kan moo may woo?
ne kan moo may woo?
Ibrahim, confirmé nga sa vision bi, réussir nga épreuve bi.
Réussir nga épreuve bi.
Kan moo mën a dékku ndigal bu mel noonu ku dul Ibrahim xaritu Yàlla bi? Te li ci yéeme mooy que ni du Ibrahim kese, waaye doom ji tamit daf ko nangu.
Ibrahim waaye doom ji
Moom bi doon wax baay ji: "O sam papa, defal liñ la digal", ndax doom ji dafa wóolu suñu borom mu màgg mi.
ji
Dafa ne: "Dinga ma fekk bu soobee Yàlla ci muñkat yi", ba pare mu jëfe ndigalu suñu borom bi.
suñu borom soobee Yàlla ndigalu suñu borom bi.
Ibrahim réussi na épreuve Yàlla bi. Xool na kaw asamaan si, noonu benn kuy bi wàcc ci asamaan si.
Kuy bi wàcc
Yàlla mu màgg mi wàcce na ab kuy ngir mu remplacer Ismaahil alayhi salaam. Ci la kon Ibrahim xalilullah alayhi salaam sacrifié xar bi ci place doomam ji.
Ismaïl bi ci place doomam ji.
Ibrahim wuyu na ci ndigalu boromam.
Wuy na xolam
Xoolama épreuve boobu. Ci noonu la xaritu Yàlla bi Ibrahim ak doom ji toppee ndigalu suñu borom mu màgg mi.
suñu borom mu màgg mi.
Ibrahim Xalilullah alayhi salaam ak jabaram Sara ñoo ngi doon dund Palestine.
Sara ñoo ngi doon
Ibrahim dañ ko xamee woon ak teraangam, dafa mënoon teral ay gan, amul benn bés buy jàll te dalalul ab gan.
ko xamee dafa mën Yàlla te dalalul ab gan.
Benn bés dafa gis ñetti nit yu mu xamul, ay étranger ci dëkk bi di Palestine.
Gis ñett étranger ci dëkk bi di Palestine wuñ ko ak ay voyage.
Bi mu leen gisee nduroowuñ ko ak ay voyageur, ci la leen Ibrahim xaritu Yàlla bi invité ci biir këram.
Xaritu Yàlla bi invité ci biir këram.
Biñ duggee ñu nuyoo ne salaam, mu tontu ne salaam.
Nuyoo ne
Ay nit yu mu xamul la.
ay nit
Ibrahim alayhi salaam xàmmewul seen kanam, nuroowuñu ak ay nit yuy voyager.
salaam xam ak ay nit yuy voyagé.
Bi mu leen invité mu dem ci pet ci famille bi, mu rey ab nag bu baax, mu toggal leen ko nag bu ndaw bu bari yàpp, ba pare mu taajal leen ko, waaye laaluñu ko.
Si famille bi mu rey ab baax nag bu waaye laaluñu ko.
Bu ganee lekkulee rek mooy que ni am na lu xew, mu ne leen doo leen lekk.
Rek mooy lu xew, mu ne leen doo leen lekk.
Bi ñetti ñooñu seetloo ne Ibrahim xaritu Yàlla bi commencé na di tiit, ci lañ ko ne bul tiit, nekkuñu ay nit, ay malaaka Yàlla lañ.
Yàlla bi lañ ko
Man la Jibril, kii Mikaayil, kii Israfil, malaaka Yàlla yi gën a màgg yi dañoo ñëw ci yow.
ay malaaka Yàlla lañ, Mikaayil, malaaka Yàlla dañoo ñëw si yow.
Lan moo tax ngeen ñëw? Sara mi nekkoon ci wet bi di préparer service su invité yi moo ngi leen doon dégg.
Lan moo tax bi tey?
Ibrahim laaj leen lan moo tax ngeen ñëw.
Lan moo tax ngeen ñëw?
Ci lañ ne dañoo yónni ci askanu Loot bi ngir ñu yàq dëkk boobu.
Bi ngir ñu yàq dëkk boobu.
Sara dégg na leen te kontaan na, la Yàlla mu màgg mi dina yàq askan bu bon boobu.
Sara dégg na leen Yàlla mu màgg dina yàq askan Sara ci
Sara ci wet bi moo ngi ree. Bi malaaka yi déggee jabaru Ibrahim bi di ree, ci lañ ko annoncé nouvelle bu neex bi.
annoncé neex bi mooy lan?
Mooy lan? Sara dina am doom.
Sara dina am doom.
Après at yooyu yëpp ak temps bu gudd boobu, Sara màgget na, moo ngi at bu avancé.
Yëpp ak na moo avancé.
Annoncé nañ ko juddum Isaac alayhi salaam. Te du loolu kese, di nga gis sax doomu Isaac alayhi salaam, mooy Yaqub, maanaam Jacob alayhi salaam.
Doomu Isa alayhi salaam, Jacob alayhi salaam.
Bu mu yëgee nouvelle bu neex boobu ci la ne musiba ci man, damay jur te màgget naa, te sama jëkkër ji ab màgget la, vraiment mbir bu doy waar la.
Bu neex boobu damay ji vraiment mbir bu doy waar la.
Malaaka yi tontu ko ne ko dangay jaaxle ci ndigalu suñu borom bi, Yàlla na yërmande Yàlla ak ay tawfeexam nekk ci yéen ñi ci kër gi.
Malaaka ko xam ne si gi
O Sara, soxlawul ngay jaaxle, ndigalu suñu borom mu màgg mi la.
suñu borom mu màgg bi la.
Bi xelu Ibrahim ak Sara dalee, ci la Ibrahim xaritu Yàlla bi tàmbalee waxtaan ak malaaka yi ngir ñu bañ a mbugal askanu Lóot bi.
Bañ a mbugal
Lóot mooy doomu magam bi, mooy ki mu àndaloon ak Sara bi muy génn dëkk bii di Babylone.
génn dëkk bii di Babylone.
Da leen ñaan pour ñu xaar, bu leen mbugalagum léegi, mun nam dinañ gëm Yàlla, ci ñoom am nañu gëm, mooy Lóot ñaari doomam yu jigéen ñi.
Da leen mun na loolu ñaari doom yu jigéen ñi
Danaa waxtaan ak malaaka yi gën ñu mayaat tuuti temps askanu Lóot bi, mun nam dinañ tuub.
yaa tuuti bi mun nam dinañ tuub.
Malaaka yi ne ko, o Ibrahim, ndigal bi ñëw na ba pare, te mbugal Yàlla bi dina wàcc.
Ne ko ndigal mbugal
Yàlla décidé na ndigal bu dul deñ, askanu Lóot bi dinañ leen mbugal, te Yàlla dina sauver nit yi gëm yi.
dina loolu Yàlla dina sauver nit yi gëm yi.
Nouvelle bu neex bi kon annoncé nañ ko Ibrahim alayhi salaam ak jabaram Sara, mooy juddum Isaac ak Yaqub mi nekk doomu Isaac.
Salaam
Après malaaka yi bàyyi leen fa dem jubali ci askanu Lóot bi.
après malaaka yi jubali si askanu Lóot bi.
Ibrahim Xalilullah alayhi salaam danaa jàllale ngir gis doom ji di Ismaahil ak Hajar sa Màkka ngir am seen nouvelle. Bi Ismaahil nekkee góor bu am kàttan te dëgër, Ibrahim dafa jaar fekk doomu Ismaahil di fitt ay feles. Ismaahil fittkat la woon, jàng na nu ñuy fittee ngir mën a xeex ci yoonu Yàlla bi.
Xeex si yoonu Yàlla bi.
Suñu yonenti Muhammad sallallahu alayhi wa sallam danaan wax, jàng leen nu ñuy fittee ndax seen papa Ismaahil fittkat la woon.
Alayhi wa sallam wax Ismaayil fittkat la woon.
Benn bis Ibrahim dafa toog ci wetu doomam Ismaahil, après mu ne, oo sama doom, Yàlla màgg mi jox na ma ndigal.
Yàlla màgg mi jox na ma ndigal.
Ismaahil laaj ko, ban ndigal papa?
Ko
Yàlla màgg mi daf ma digal ma tabax benn kër ci tund wi. Kër googu dañ koy tabax ngir Yàlla mu màgg mi, këru Yàlla lay doon.
benn tabax ngir këru Yàlla lay doon.
Ismaahil laaj ko, léegi la nga bëgg ma def? Ibrahim ne ko, dama bëgg nga jàppale ma sama doom.
Bëgg nga jàppale ma sama doom.
Ci la Ismaahil tàmbalee kon di for ay xeer ci tund wi, xeer après xeer.
Di for
Ibrahim alayhi salaam ma nga doon yëkkati fondation kër gi, teg na fondation yi tàmbalee ko yëkkati. Danaa tabax benn kër buñ jagleel Yàlla mu màgg mi.
mooy tàmbali jagleel
Mooy ban kër? Mooy histoire Kaaba gi ak ni mu tàmbalee.
Kaaba gi ak ni mu tàmbalee.
Ibrahim Xalilullah alayhi salaam ànd ak doom ji di Ismaahil dañ daan tabax benn kër. Kër googu dina nekk benn signe pour nit ñi.
Dañ na nekk benn
Kër googu dina am valeur bu mag ci nit ñi lu yàggatul dara.
nit ñi lu yàggatul dara.
Nekku kër rek comme yeneen kër yi, kër bu nit ñi njëkk a tabax ngir di ci jaamu Yàlla mu màgg mi.
Kër rek jaamu Yàlla mu màgg mi.
Dañ naan teg xeer ci kaw xeer, xeer ci kaw xeer ngir tabax benn kër bu nduroowul ak bi ñuy gis tey.
Teg
Bu njëkk kër bu simple la woon buñ defaree ak ay xeer, yenn yi ci kaw yeneen yi.
juróom buñ defaree yenn yi ci kaw yeneen yi.
Kër googu mooy nekk symbole bi nga xamante ne ci moom lañu war di tourner ngir mu nekk benn bërëb bu nit yi ci àdduna bi yépp di visiter.
Si moom ci àdduna bi
Kër googu day am ngandi maamu importance.
ngandi maamu importance.
Tey jii ay millions nit ñoo ngi aji ci kër googu, waaye xamuñu jaar-jaaram. Ab tund la woon bu amul woon sax ndox, amul woon mbay, amul woon dund. Yàlla moo ci génnee ndox mu gën ci ndox yi ci àdduna bi yëpp, ba pare ñu tabax fa kër gu gën a tedd ci kër yi ci àdduna bi yëpp.
Ci kër yi ci àdduna bi yëpp.
Ibrahim Xalilullah alayhi salaam dafa taxoon ci benn bërëb bu ñu naan tey Màkkam Ibrahim ngir teg benn xeer ci kaw beneen xeer pour pare kër gi. Bi ñuy tabax kër gi, kër gu gën a tedd, kër gu gën a sacré, dañ naan ñaanaale Yàlla mu màgg mi. Dañ naan ñaan Yàlla ngir mu nangu jëf ji. Ban jëf? Mooy tabax bi ñu tabax kaaba gi.
Tabax biñ tabax kaaba gi.
Bi ñuy liggéey ba mu des benn xeer kese pour ñu pare kër gi, Ibrahim alayhi salaam dafa ne doom ji: "Oo sama doom, jox ma xeer bu mujj ma teg ko ci coin bi."
Kese islam
Ci benn angle dafa manqué woon benn xeer.
ma teg ko
Ci la nee: "Oo sama doom, jox ma xeer bu mujj."
Joma xeer bu mujj.
Ismaïl ne ko: "Dama sonn, oo papa."
Dama sonn oo papa.
Ci la kon Ibrahim waxee doom ji mu dem.
Ibrahima waxee
Ismaïl alayhi salaam daa di dem, daa di sori. Ci noonu ci la malaaka Jibril alayhi salaam ñëwee, daa di koy laaj: "Oo Ibrahim, lan nga soxla?"
daal di dem ñëwee Ibrahim, lan nga soxla?
Ibrahim tontu ko: "Dama soxla benn xeer ngir teg ko fii."
Soxla benn xeer fii.
Jibril ne ko: "Am, jëlal bii, àjjana lu jógee."
Bi àjjana lu jógee.
Ibrahim teg ko ci, moom lañ naan tey xeer bu ñuul bi. Buñ ko fay teg dafa weexoon tàll, waaye dafa mujj ñuul ndax bàkkaaru nit ñi.
Naan tey ñoo ndax bàkkaaru nit ñi.
Xeer boobu mooy foofu ba tey te kaaba gi mun na ko seede.
Kaaba gi mun na ko seede.
Kër googu day seedewaat tamit histoire bu gudd.
Day seede waat
Lan la Ibrahim def bi mu tabaxee kaaba bi ba pare, te nan la nit ñi ñëwee di aji ci kër googu di tourner autour.
tabaxee kaaba ba pare di tourner autour.
Histoire Ibrahim nag ak picc yi nu mu demee mooy ñeenti picc yi.
Mooy ñeenti picc yi.
Lan moo xew ak ñaari doom yi di Ismaïl ak Isaac? Fan lañ dund? Naka lañ dundee? Loolu la ñuy gis ci épisode intégral bii di ñëw, ñu jagleel Ibrahim, Ismaïl, Isaac ak Yakub, incha Allah.
Yakub, incha Allah.
Histoire Ibrahim Xalilullah alayhi salaam, lii moo nekkoon épisode 4 bi.
Moo nekk
Bu fekkee neex na la, bul fàtte nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi, ndax ku nekk war na xam jaar-jaaram.
war na xam jaar-jaaram.
Bu fekkee ne yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bii vidéo yam solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activer cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek na nga ko am ci sa YouTube directement. Wasalaam. Pour nag ñi nga xamante ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, liggéey bi ñuy def, service bi ñuy joxe, wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci 77 773 94 83. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am ay clients yu bari. Kon nag bul tardé, wooteel gaaw.